Waly Diouf Bodiang nee na kilifa moom da ngay wax lu leer, soit da ngay nekk naan Sonko, nga défendre Sonko wala nga défendre keneen, mais ñoom ci Sonko la ñu nekk. Ndax da nga jàpp ni képp ku nekk ci Sonko jamono jamono da nga war a wax Sonko point, wala da nga war a nekk ci digg bi rek?
Ma ni Sonko ak Jomaay, ni ñu ko tawee ak yaawe ko nekkewul noonu. Toujours man damay sax di ko wax te duma ci dañ. Man yooyu ñuy wax gëw ma ko de. Ah, man kat wa ma shahidna illa bi ma alim na. Ilmu boobu nag dafa am ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin. Mais man sama waay mën naa gis bu ñu demee conseil des ministres, président Ousmane Sonko, président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko bu ñuy dox mel ne ku mburóokum soow mu jaxasoo. Mën naa gis bu ñu demee nu ñu koy tuddee ti bu Bu ñu demee conseil des ministres de même.
Conseil des ministres.
Mën naa gis à chaque fois bu président Ousmane Sonko di wax ne maa ngi wax ci ndigalu président Diomaye. Bu Diomaye di wax ni maa ngi sant di gërëm son premier ministre, mu ngi dox la mu war a dox, li koy firndeel fu mu dem ma nga Maroc, ku ko fa yebal du président de la République. Bu ko président validé wul woon, est-ce que dana dem Maroc? Est-ce que yëg nga ni balaa muy dem, Ousmane ma nga woon kër Diomaye?
Avant muy quitter.
Waaw, avant muy quitter pour dem Maroc.
Ah bon?
Lu yaa bon, man maa lay wax.
Jaar na ci këram balaa muy dem Maroc.
Jaar lan? Ban mooy jaar?
Dem na këram.
Ñoom ñoo nekk. Beneen bi ci des, bërki démb loo gis ci Coupe d'Afrique?
Coupe d'Afrique.
Lenn rek laa déplorer. Du ma ni du ma ci ñaaw njort. Parce que image yi ma gis dama ko rafetlu. Ñu bëri ñu ngi koy jiiñ soxna si première dame. Bu dee moom la, alhamdulilah, def na lu rafet. Bu dee ñeneen ñi nekk ci alentour, ñi wëllëranteeg ñoom, ñoo ko teg, def nañ lu rafet. Def nañ lu rafet. Bu dee ñoom ñaar ñooñu ñoo ko xalaat ba daje ci, def nañ lu rafet. Mais ànd boobu bi ko ñëpp gisee, am na ñu ci seen xol naqari, am na ñu ko commentaire neneen. Mooy ñi bëggul lu baax, mooy ñi bëggul jiboo, mooy ñi bëggul ànd nekk benn. Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Danañ xuloo. Ba bañ yëy làmmiñ. Waaye est-ce que danañ divorcer?
Waaw.
Lii est-ce que dafay lu bees ci Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko ak président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye? Du lu bees.
Waaw, mais Imam, am na loo xam ne wàllu institution la, mais am na loo xamante ni wàllu politique la, parce que bu ñu gisee ni 10 billets, 10 billets Makka, maanaam 10 billet Makka, ñu koy séddale, ñu ne Diomaye moo ko séddale jox ko waa coalition ba Mimi Touré ma ngi koy jox ay nitam.
Waaw, léegi ma laaj Ma laaj la.
Loolu. Waaw.
État billet Makka yi muy séddale ñaata lañ?
Day bëri de.
Gis nga, xam wax dafa ëpp njariñ, am gën a am solo que dégg tëll rek ne damm na. Diomaye am na droit am ay billets yëkkati jox ko ko neex. Sonko dafa wax yan billet la maye màkk, dafa wax ñaati billet la joxe pour màkk. Waxu ko kenn. Daaw dégg nga ñu ne la Ousmane Sonko maye na nangami billet? Déedéet. Daaw ñun, su ma nee ñun waa Modab, may nañ ñu huit billets.
Li màkk, waaw.
Huit billets, xam nga lii 10 billets nga wax. Daaw Modab rek may nañu huit billets. Est-ce que dafa indi woon coow? Bu indi coow rek xanaa ci nuñ koy séddoo ci suñu biir la. Waaye du kan moo leen ko may ak ku leen ko jox ak lu tax war na leen ko jox ak waru leen koo jox. Léegi ñu yëkkati ne may nañ, xaw ma Mimi Touré la, xaw ma nu ko tuddee.
Mimi lañ ko jox mu koy séddale.
Wala ñu ne Mimi lañ ko jox, coalition Diomaye, ah, may nañ leen 10 billets, ñu bëgg a tukkal Sénégal. Si boo nafate bii bi 10 billets, boo nafate 10 billets. Loolu du débat.
C'est am na ñu bind ay texte di ko dal ci kawam, ku ci mel ne Mame Diarra Fam mi ngi naan ñu defuñu politique pour ay billets Makka ak yooyu. 10 billets du dara ah.
Soxna si moom jigéen la moom. Bu dugg ci kii moom dama koy faral di wax ne moom dama leen di seetaan di reetaan di bég. Baara Dolli. Baara Dolli maa ngi ko gis.
Waaw, vidéo bi waaw.
Moom bu nees bi ñëwee rek aux États-Unis. Bu nees bi ñëwee rek mu daal di daw. Bu demee rek def benn vidéo boo xamante ni ku ko seetaan da ngay ree ba tëdd ci suuf. Mais loolu mooy Sénégal. Amul benn muskila. Mais problème mu billet daal, bu mu téyee kenn. Ñun may nañu huit billets daaw. Séddoo nañ ko. Nang démocratiquement. Ña war a dem dem nañ. Jëlu si nañ ci jàmm. Ren billet Makka yi commencé na, ñu ngi koy joxe.
Président Diomaye am na mbaaxam, yëkkati na. Jàpp na, considéré na coalition Diomaye. Jox na leen 10 billets. Mais alhamdulilahi alhamdu wa sukru. Falilahi alhamdu wa sukru. Léegi nañu xool lan la président Ousmane Sonko di maye ci ay billets. Nañu xool lan la président Malick Ndiaye di maye ci ay billets. Ah, waaye nag nañu fàttaliku nag ni rupture nañu woote woon de. Rupture nañu woote woon.
Nañu woote woon.
Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Rupture ci lépp nag. Xam nga daañu leen toog fi ñu naan yaa Marème Faye Sall ma ngay maye ay billet nangam ak ma ngay dugg fi génn, kum ci mënti doon ci ñaari côté yi. Nañu fàttaliku ne rupture la ñu woote woon.
Yaa ngi si rupture bi wala?
Ah, xam naa daal, ah, nekk génn ñu ci de rupture xaw ma.
Génn guñ ci ba set.
Yéehée, set set. Génn ba set. Duggaguñ sax pour tudd luy effacer rupture. Non, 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 non. La nga fi gisoon rek moo fi nekk, xanaa Yàlla sot.
Ah, mais mën na nekk dag yi buur yi da moom daa am si rupture bi ñu ngi si.
Waaye buur yee Yilif dag yi. Nguur gi. Nguur gi du nguuru yaa yilif sa bopp di def lu la neex de. Da ngay ànd ak ki ñu la boole di def li ñu leen sant de. Soo ko deful, ti te fu door. Loolu mooy li fi am de.
Waay.
Ana rupture? Bërki démb rek yaa ngi naan rupture. Bërki démb bi magistrature yi di daje, ku leen jiite? Du président Diomaye?
Président Diomaye.
Waxuñu woon ni da ciy génn.
Da ciy génn.
Ah, léegi ma nga ci digg ba, kooku lan ngay tuddee rupture? Fa ne Rupture, rupture.
Te ci biir kàddoom sax ne la.
Ñu ngi nii bi ñuy toog, li ñu njëkk a wax mooy balaa ñuy régler dara, problème mu góor jigéen yi la ñuy régler.
Waaye ak wàllu caisse noire yi yëpp amoon nay wax.
Mais et alors?
Ah, mais Mais foofu bu dee bu Sonko nee nañ supprimer nañ ko, mais bu dee bu Diomaye moom supprimer guñ ko.
Am na loolu. Bu Sonko, waaw, xam nga Sonko moom, dama lay wax rek, dama ko doon wax bërki démb, am ñu mer. Ma ne leen bu leen mer ci coowal oto yeeg yooyu ngay gis. Nee naa leen da nga dégg biir palais coow, da nga dégg biir assemblée coow, da nga dégg feneen coow, mais primature dégg ko fa coowal oto yooyu. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen parce que dañuy bàyyi xel ki ko jiite. Tegale bool bu ne kapp rek, bool ba ci suuf moo tegu bu baax.
Waay, macha Allah, macha Allah. Noo gisee voyage bu président Ousmane Sonko bi?
Waaw, voyage bi, nañu rafetal. Ñun, man ñun laa war a wax. Ci suñu digganteeg Maroc. Du Al Ousseynou loolu Assane.
Waaw, Ousseynou.
Al Ousseynou. Gis nga baayu Assane II. Assane II mooy baayu kii fi nekk. Mohamed VI. Baayu Assane II, xam nga nu mu tudd? Mohamed V.
Mohamed V.
Mohamed V. Bu dul woon ak Sénégal, bu dul woon ak président Sénégal, du jiite Maroc. Xam nga ban président la? Président Léopold Sédar Senghor. Parce que Mohamed V dañ ko tëjoon kaso. Doon ko xañ. Senghor moo dem lijjanti ko comme ni président Ousmane Sonko demee lijjanti coow li. Moo dem lijjanti ko ba lijjanti ku nekk koj. Ñu libéré Mohamed V. Biñ ko libéré, Yàlla dogal mu dem ba jiite
Maroc.
Maroc, nekk fa buur. Xam nga lu mu njëkk a def? Daf ni moom, li ma Senghor defal, nekk gi mu nekk président, kon Sénégal yépp ma ko defal. Sénégal daal jàpp naa ni Maroc ak Sénégal 9 ak 6 la. Boo ci wëlbati rek mu fekk morom. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Sant ko njabootam yépp. Woo Alxasan Sani, wax ko ko ne ko xawma fu may mujjee, mais affinité ak relation ak nu ñu koy tuddeeti, diggante bi ma am ak Sénégal ak Senghor, su ma nee Senghor nee naa Sénégal. Na ngeen ko continuer di ko sàmm, parce que bu dul woon ak moom Maroc du mel nii tey. Maroc boo demee moo dàq France. Dem naa Amérique, Maroc moo dàq Amérique, gën ko dal, ëpp ko ay lekk, ëpp ko koom-koom, ëpp leen ay nit ñu set, ñu civilisé. Ñun suñu wasila Cheikh Ahmed Tijani Chérif ma nga tëdd foofu, radiyallahu taala anhu. Assane 5 boobu moo jur Mohamed 5 boobu moo jur Assane 2. Assane 2 ñëw topp ci tànku baayam di sàmm relation boobu. Xoolal bisu bi ñu njëkk a defal, muy bi ñëpp di seen. Ku fi mos a ñëw di touriste, balaa ngay def dara da nga dem seeti grande mosquée bii ñu tabaxal ñu ko, defal ñu clé à main. Ba fii may wax ak yow, bu journée seex yi jotee, ñoom Ministre ba nga xamante ni mooy ministre des affaires étrangères ak yeneen i ministre des affaires religieuses, ñoom ñëpp lay jël na leen dugg leen ci avion, ngeen dem ngeen fekk loola. Loola ci diggante Mohamed V, Hassan II ba Mohamed VI bii. Ndax loolu dana jaadu ñuy seetaan ay benn coupe di ko yàq? Relation yooyu, ndax dana jaadu ñuy seetaan benn coupe di ko yàq? Du ko yàq. Donc premier ministre ci ndigalal président de la république def na la ko war.
Moom nee na sport waruñu diviser, dañoo war a boole.
Waruñu diviser, waruñu diviser. Coow dana am nag, parce que yaakaar ju tas la. Ndax tamit nag, quoi qu'on dise, ñu mënti wax, Afrique moom néew na pays organisateur dem ba final te doo gagné coupe ba. Léegi nag ak enjeu yi ci am yépp, ba Yàlla dogal jaare ko nam ko soobee ba Sénégal yenu coupe bi indi ko fi, loolu ku yaakaar ni dana reese noonu rek ñu ne léegi c'est fini, Sénégal gagné nañu dem, déedéet, mënul nekk. Waaye ñu demee ko ak xel, fàttaliku démb balaa teye ñëw, parce que mooy liy defar. Mais bu ñee di xambu ñun ñi ñuy xambu, fu muy jëm? Ñun ñu xambu dof la ñuy xambu ñun, dem bay attaquer suñu entraîneur.
Waay, ay sénégalais.
Te entraîneur ba la mu def, yow da ngaa xam stratégie ba mu def, lan la ko defee, dafa waxtaan ak yow. Mais bu ñu la bëggee toroxal, nooy def? Doo wuti plan boo ci génne. Ah, mën nga def sax ba def loo yaakaar ni noonu la, te fekk da ngaa juum. Waaye su boobaa, unzur axaaka zaliman aw mazluman. Yonent bi daf ni sa mbokk bi nga bokkal nation, sa mbokk bi nga bokkal réew, sa mbokk bi nga bokkal deret, sa mbokk bi nga bokkal gox, bu nekkee ci xat-xat, jàppale ko. Moo xam mu tooñ wala ñu tooñ ko. Est-ce que dégg nga li wax?
Waaw, bu baax.
Moo xam ñu mu tooñ wala ñu tooñ ko. Kenn jóg na ko: yaa Rasulallah, nan la ñuy jàppalee ku tooñ? Mu ne waaw, da nga koy fexe ba mu génn ci loolu. Boo paree nag nga wéet ak moom ci ruq, ne ko: ah, jàppale naa la kat, waaye kat lii nga def, bu ëllëgee bul defati lu mel noonu. Ku dul juum amul. Te nga taxaw ci say plateau, nga taxaw ci mbedd mi, comme lii xew nii rek. Ci ñun kilifa gu wax nga dagg saaga teg.
Waay, mu chargé ko.
Ah, saaga dafa faj dara. Gis nga saaga. Yow miy joxoñ naan Al Assane, ne ko sa nangamtaan yow. Benn baaraam nga joxoñ Assane, mais ñetti baaraam dellu si na ci yow. Te nit boo yiwee nag, doo saaga.
Waay, doo saaga. Ah, suñu mbokk yi ñu fa téye jamono bii nag, ñaa ngi njort le 29 lañ leen war a àtte, ndax xëy na.
Loolu jàmm doo nga ci am incha allah, parce que na mu demee woon nit bi ma koy topp ba di déglu yenn information yi, dañu ne liñ leen di toppee tegoogul, amaguñu lu wone ni ñoom la. Léegi dañuy xool ndax dañ leen di defal liberté provisoire wala dañuy xool ma nga ci diggante juge yeeg ñooñu nga xamante ni ñoo war a ñëw def témoin ak yooyu. Yooyu di su dee ci wàllu diplôme mën nañ ko régler. Beneen bi ci des, bakkan yi ci des, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen aljana. Man dégguma ci benn bakkan bu dul sénégalais boobu ñu ne rey nañ ko rey bu ñaaw. Ak ndaw si nga xamante ni Moustarchida la, su ma juumul. Dafa demoon doon seetaani match ba far Yàlla dogal la muy dogal ci yoon wi. Ñaar ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen aljana. Di ñaan nag Yàlla bu dee amati fenn. Ñu jàpp ne nag Yàlla moo dogaloon seen ñaari ruux jaare foofu. Yàlla mi ko dogal moo xam lu tax mu dogal ko, Yàlla na leen recevoir te àjjanaam di gën a kawe. Yeneen yi ci des di ay wayjur, bu mënee dem dalal ak ñoom, waxtaan ak ñoom, bakkan kenn mënu ko jënd, waaye wax ju neex sarax la. Waxtaan ak ñoom, jëflante ak ñoom, dalal leen ba nga xamante ni métit wi ak degré ak.